أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu way mën ne ci àdduna bi, ñu leen di ziyaar, di leen baalu àq, baal leen àq, yan Yàlla boole jéggal, yan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal na ko Yàlla nangul, ful leen ñu ko, dencal ñu te fay ñu àjjanay firdaws ci barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar ci hôpital yi, ñi ci biir kër yi, ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xaare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, waaye fal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te déddi seen noflaay ba ñu rëcc luñ doon def ci àdduna ci barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu dellu ci waat sunu waxtaanu fajar, te ba léegi ñu war a jël tey nag tem bu ñuy tuddee birrul waalidayni, te mooy baax ci say ñaari waajur. Say waajur ñooy ñi nga xam ni ñoo la sabab ba tax nga gane ci àdduna. Say waajur ñooy ñi nga xamante ni ñoo la yar ba nga nekkee ndaw. Say waajur ñooy ñi nga xam ni ñoo la tette ba nga màgg tey toy ni nga toy. Kon nag am na àq yoo xamante ni moo dox sa digganteeg ñoom, moo xam ñoom sàmmonte nañ ko ak yow ba nga nekkee xale, wala sàmmonte wuñ ko ak yow ba nga nekkee xale. Waaye lu si mënti am, yow ndaw mi waroo doon kuy fayantoo ak say waajur, waroo doon kuy fàttaliku démb jëmale ko say waajur ba tax lan nga leen di fayee loo xamante ne ni lu ñaaw la. Say waajur ak luñ la mënti def ci àdduna, dangay xam ni Yàlla moom moo dogal ngir nga jaaree ci ñoom ba juddu ak nu ñu mën ci mel. Ndax borom bi nee na: wa qada rabbuka, sa borom dogal na ni an laa taabudu, ne bu leen jaamu illaa iyaahu, ku dul moom, wa bil walidayni ihsaanan, waaye ngeen di rafetal jëmale seeni ñaari waajur. Sooy jaamu, bul jaamu keneen te bul jaamu leneen lu dul Yàlla, waaye say ñaari waajur na ngay rafetal jëmale ci ñoom. Ndax say waajur boo ko fonkee, gis ku ñëw fonkale la say waajur. Say waajur boo leen fonkule, gis koo xamante ni fonk na ay waajuram ba pare ñëw fonkaale sa waajur. Kon li la war mooy di fonk say waajur ngir ñu ñëw fonkale la ko. Kon neen na ngay rafetal jëmale say ñaari waajur ginnaaw ba nga seedee ni Yàlla am na te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Yàlla ko yónni. Nee na nag yow xale bi, yow lay waxal, am na heure yoo xam ni waroo di dugg say néegu waajur. Bokk na ci bu ñuy soog a yeewu, lislaam mayu la nga fay dugg, ndax xamoo ñoom naka lañu yeewoo. Ak waxtu bi nga xamante ni bu ñu añee ba pare, amaana ñu ngi tëdd di noppalu, li ñuy tuddee sieste. Heure boobu itamit tere nañ la ngir lan nga dugg fa.
Ak waxtu bi nga xamante ni ñoom it ñu ngi waaj ngir dem tëddi, foofit lislaam tere na la ngir nga dugg say néegu waajur, donte la ñoo la jur, waaye orma moo tax lislaam tere la loolu yow gone gi. Mu ne nag ñoom ci nañ la yare di la toppatoo ba nga màgg. Imma yablughanna indaka al kibara, saa yoo toogee nag yow ba ab mage dal la, mage bi daf laa dab ci kan? Ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar, aw kilahuma, wala ñoom ñaar ñëpp. Toog nga ba tey jii sa papa màgget na, wala sa yaay màgget na, wala ñoom ñaar ñëpp dañoo ànd màggetandoo. Nee na àdduna bum la jey, àdduna bum la fëkk ba fala taqul lahuma, nga leen di wax, maanaam bu leen di wax uffin, baatug oof, wala tanharhuma, te bu leen gëdd. Waaw, baatug oof, merde, paa bi dafa bari wax la, mère bi dafa bari wax. Nee na àdduna bum la jey ba nga génnee baat boobu. Waaw, nee na kooku moom bul ko jiima xalaat. Waaye waqul lahuma, dee leen wax qawlan kariman, wax ju teey, wax ju tedd, wax ju nooy. Waaw, ak noo mënti mel ak loo mënti am ci àdduna, xamal ni ñoom ñooy seen say waajur. Même boo doonoon président de la république wala nga doon ministre, waxfid lahuma, na nga suufeel ci ñoom ñaar janaaxa zulli, mbaggug toroxlu, min arrahmati, bu ànd ak yërmande. Saa yoo ñëwee ci ñoom, noo mënti tooy, xamal ni say grade nanga ko wàcce te toroxlu, toog ci suuf ci seen wet. Waaw, waqul, te ngay wax tey ñaan nag naan rabbirhamhuma, yow Yàlla dama maa ngi lay ñaan ma bëgg nga yërëmal leen ma ñoom ñaar, kama rabbayaani saxiiran, comme niñ ma yaree woon ba ma nekkee xale. Waaw, nee na loolu daal, yow ndaw mi, yow xale bi, saa su nekk del ñaan loolu ngir say ñaari waajur. Foo mënti toll, del ñaan loolu ngir say ñaari waajur. Waaw, kon gis nga waajur lu jara fonk la, comme niñ ko xamee rek, ñu ne waajur xeer la, yow xale bi nen la. Xeer bi bu dalee ci kaw nen bi, nen bi dafay toj. Nen bi bu dalee ci kaw xale bi, xeer bi tamit, nen ba dafay toj. Kon kan moo war a moytu? Nen bi rek moom moo war a moytu ngir bañ a toj. Kon gis nga, nañu fonk suñuy waajur, respecté suñuy waajur, jox cër suñuy waajur, ngir ñeneen ñi ñi mën a ñëw fekk ñu jox cër suñuy waajur te di leen toppatoo, ngir ñoom tamit ñu mën a respecté suñuy waajur te jox leen tamit cër. Ñu doy loolu tey suñu waxtaanu fajar, te ngeen baal ñu wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.